Moom nee na daf la bëgg piir, nee na dafa bëgg nga nekk kii mu jiital. Moom nee na yaa di kii mu gis, nee na ci ñoom ñëpp yow rek la bëgg a jiital. Nee na dootu la bàyyi, yow la tànn ci góor ñee. Nee na dootu la bàyyi, yow la tànn ci jigéen ñee.
Sans Limite TV, votre site d'information. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, amaat mbégte loolu àndaat ak yéen. Tey nag ñu dalal ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté, ndax bu ne der Sénégal yëngu, relève assurée, ki doon na Youssou Madjiguène Ndour, doon na itam ki nga xam ne mooy Ndiaga Mbaye. Baye Mass, l'enfant chéri de Thiaroye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, sama grand, mais di nuyu aussi ñi ma fekk si muy waa Sans Limite. Di kontaan lool ci invitation bi. Xam nga, di am mbégte aussi jóge Thiaroye-sur-Mer, di leen jaajëfal bu baax a baax ci soutien bi. Di leen nuyu, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñooy toog di ñu seetaan.
D'accord Baye, ginnaaw bu ñu la nuyoo, dañuy defal résumé vite fait rek sa parcours ginnaaw ba nga jógee Thiaroye ba fi nga yegg si tey.
Waaw, yaakaar naa Baye Mass doomu Thiaroye géej la. Donc je mësuma arrêté di ko wax. Donc fa laa juddoo, màggee fa, yaroo fa, commencé ci ay cover en 2017. Après cover yi, en 2019 ci laa commencé def samay tube personnel. Donc ba tey fi nga xam ne fi lañ agsi nii.
D'accord, cover yi, lan moo la ci xiiroon ba nga koy def?
Waaw, d'abord cover dafa nekk loo xam ne dafay préparer artiste, et puis c'est pas évident nga nekk xale di def cover ku ci mel ni Pape Diouf, ku ci mel ni Youssou Ndour, ku ci mel ni Wally Seck et j'en passe. Donc ñoom ñooñu seeni son nekkul ay son yu évident, nekkul ay son yoo xam ne mun nga ñëw rek def ko facilement. Donc c'était pour d'abord préparer suñu voix, mais aussi pour commencer li nga xam ne mooy suñu carrière. Comme amuñu woon maturité jamono boobu pour bind, on s'est dit pourquoi pas commencer ci ay cover.
D'accord, mais am na cover boo xam ne da nga ko reprendre, Sénégalais yëpp bëgg ko, ba léegi nit ñi ñu ngi koy teg di ko waxtaanee, di ko sinap, mooy cover bu Youssou Ndour. Naka la la dikkee moom?
Waaw, cover Youssou Ndour, déjà kii di Youssou Ndour, xam ne artiste la boo xam ne mooy kilifa musique sénégalaise. Je dirais même la musique africaine. Mu bokk ci ñi nga xamante ne dañ koy suivre à travers le monde entier.
Tout à fait.
Donc defoon cover am dafa doon nekk loo xam ne dina propulser Baye Mass par rapport ak li mu bëgg ci cover yi. Te je pense am nañ ko, parce que bi ñu defee cover boobu, bëri na ay apport yoo xam ne ñu ngi ko doon xaar ci cover yi. Ci à travers son boobu noonu lañ ko amee.
D'accord, maa ngi koy wax sànq ci sama nuyoo, relève assurée, ki doon na Youssou Madjiguène Ndour, doon nu Ndiaga Mbaye. Su ma ko waxee, dafay déglu bu baax seeni son. Mu def cover Youssou Ndour, def cover ki nga xam ne moom mooy Pape Diouf itam. Alors boobu itam, naka la la dikkee?
Waaw, Pape Diouf nekk koo xam ne ku ma yàgg suivre la. Di ko déglu bu baax a baax a baax. Ma def ma reprendre son am, reprendre Sadio, et puis mu déglu ko, bëgg ko. Xam nga, ba toog ci télévision jamono boobu noonu di ko wax. Xam nga, conseiller ñu, et puis aussi si à travers cover boobu ci lañ ko xamee ba muy jàpp si Baye Mass. Donc may profiter aussi di ko remercier ci loolu. Donc sama ku ma yàgg déglu la bien bien avant may commencer musique. Donc bi ma commencé, je me suis dit que ni maîtriser naa ay son pour def cover.
D'accord, sànq ci sa biir nuyoo da nga ne Baye Mass il est de Thiaroye. Da ngay faral di gis benn artiste day génn benn single rek siiw, jógee fi mu dëkk dem dëkk Almadies wala feneen. Lan moo tax nga choisir nekk Thiaroye ba léegi?
Waaw, déjà Thiaroye-sur-Mer dëkk bu neex la. Dëkk bu paisible la. Et puis Baye Mass Thiaroye-sur-Mer la am, fa la xam. Beneen bi, dañu naan ki kenn ku ci nekk da nga am ay racines. Donc Baye Mass il est très très jeune pour déplacer wu génn Thiaroye dem ci beneen zone, d'autant plus que actuellement dama nekk di jàng ba tey. Donc bëgguma sori famille bi. Bëgguma aussi sori li nga xam ne mooy cadre de vie bi ma am, muy samay xarit ak ñi nga xam ne ñooy sama entourage. Beneen bi, man sama manager sax dëkkul woon ak man, mais actuellement dafa ñëw dëkk Thiaroye. Donc je pense Thiaroye cadre bu idéal la pour ma évoluer fa. Voilà.
Dafa ñëw pour surveiller la, on peut dire ça.
Bon, pas pour surveiller ma, mais mun naa ne.
Mais yaa ngi ci milieu bi, xale yu jigéen ñi bëgg la et tout. Dañuy faral di wax naan nit ki bu amul wéeruwaay dafay neex a ba max.
Effectivement, surtout nga nekk xale, ah, da ngay def ay erreur. Et puis da ngay des fois da ngay dugg ci dara, mais doo ci duggee ak xel, parce que doo xam li nga xam ne moo baax ci yow. Mais alhamdulilah, c'est un gars boo xam ne on partage. Xam nga, am na, il est démocrate, on partage surtout. Et puis bu ñu waxtaanee facilement, dañuy trouver benn terrain d'entente ci lu mu mën a nekk. Ah, Donc benn côté mun naa ne surveillance la, mais beneen côté aussi, je pense Mass am na ay affaires yoo xam ne moom jomm na ko def. Hormis ñuy am ñu koy surveiller, même bu fekkee dinañ ko soxla, parce que on est encore jeune.
D'accord. Depuis nga jógee ci cover yi, mën nañ wax loolu, da nga choisir benn ligne boo xam ne ni ku la ci fekk si rek nga dóor ko dóor yu méttee métti. Lan moo tax nga choisir genre musique boobu?
Waaw, déjà de musique bu yomb. Xam nga, kuy wayantu mënu ko.
Déedéet.
Kuy way moo ko mën, ku nekk artiste moo ko mën. Donc déjà loolu tax na ñu koy def pour wane que ni lu ñuy def mun nañ ko. Mais beneen bi, li ci ëpp, c'était pour capter benn public boo xam ne public bu mag la. Parce que mag ñi ñoo gën a jafe convaincre xale yi. Donc man je me suis dit pourquoi pas ma convaincre leen ñoom mag ñi ba pare, door a ñëw ci sama génération. Yaakaar naa loolu réussir naa ko. Et actuellement looloo tax ñu def benn ñu viré dem ci beneen style musical, commencé ba li nga gis moo récent, muy Abadan bi ñu génnee, mu nekk beneen tissu, beneen musique, xam nga. Et c'est pour ñëw ci sama génération, maanaam pour convaincre jeunesse bi.
D'accord. Fi nga commencé pour bégal mag ñi, ban son moo la ci gën a frappé?
Bon, je pense son yu ma defagul nag, avant, bien bien avant Wéetaay. Sant Yàlla neexoon na ma lool, mais actuellement je dirais Wéetaay.
Wéetaay. Mën nga ñu woyal Wéetaay en direct?
Bés bu waroon neex la mujjee ay jooy, sama yaram daw na, sama xol tooy na, ki ma bëgg dem na, ku ma ko waxoon mënuma ko gëm li comme ay léeboon. Pexe noonu lu am la, lu ma xam la man, jam nañ sama xol ba mu jaaree fa. Garab bu mbëggeel soo dageereen ya, bul ci mësa yaakaar gis ca doom ya.
Alors Baye Mass, texte yi day fay riche lool ba ñi koy déglu duñu, c'est-à-dire duñu doyal. Voilà, dañuy déglu di dégluwaat. Mën nañ xam Baye Mass kan moo koy bindal exact, fan ngay inspiré woo?
Waaw, alhamdulilah, son yu ma jot a def yëpp, Yàlla def na maa ko bind. Xam nga, son yu ma jot a def yëpp, sama écriture personnelle la. Même bu fekkee dinaa demander, dinaa poser question yenn kilifa yi pour ay correction, mais mot final bi maanaam ci texte, mun naa ne sama bind lay nekk daal.
Te bu ciy génn rek dàq bi nga xam ne moom nga mujjee génne.
Waaw, gars yi moom loolu lañ wax quoi.
D'accord. Am na beneen boo xam ne itam frappé na nit ñi, nit ñi ñu ngi koy déglu depuis lors, surtout nag bu dese amee, ñëpp ci loolu lañ la xàmmee, mën nañ wax loolu ci lañ la ràññee itam, mooy Ndaw.
Ndaw.
Alors naka la son boobu dikkee?
Waaw, déjà il faut préciser que Ndaw du sama son personnel. Du son boo xam ne dama dem def ko pour génnee ko. Dama ko defoon à travers benn série. Te kii di son wu série, xam ne dañ lay jox benn thème nga war ci bind. Xam nga, donc.
Bon, dañuy taxaw foofu, c'est pas évident. Sénégalais bëri na, Sénégal bëri na bokk, je voulais dire ay artistes. Lan moo tax ñu choisir la yow avant ñuy ñëw ci son bi?
Waaw, bon, mun naa ne registre musical bu ma maîtriser la. Donc son yu dal wala boog son boo xam ne dañuy bëgg déglu musique, dañuy bëgg mu am écriture, registre musical bu Baye Mass maîtriser la. Et quoi qu'on puisse dire, mun nañ ne si sama génération peut-être bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo koy def. Donc peut-être looloo tax ñu porter seen choix si man, par rapport ak aussi label bu ma nekkoon doon liggéey ak ñoom, muy Néegu Rap. Et puis je pense li ñu bëggoon ci son bi, ñoom am nañ ko. Son bi jaare aussi ci film bi, sénégalais di ko utiliser, notamment ci li nga wax sànq, li nga cité sànq, muy ay décès. Xam nga, di ñaan aussi ñëpp ñi nga xam ne koleel nañ leen son boobu, bon, fi ñu nekk gënal leen fi ñu jóge, parce que dina am ay retours yu ci am te duñu comprendre fond bi.
Tout à fait.
Donc il faut ñu comprendre que ni son la boo xam ne dama ko def pour benn série. Xam nga, donc j'étais obligé ma bind loolu, parce que thème lañ may jox te damay respecter thème boobu noonu nekk ci.
D'accord. Ci sa biir yi wax, maa ngi la dégg nga ne ci label bi nga nekkoon, lan mooy seen problème yéen ñaar? Ban problème ngeen am ba nga bàyyi label boobu?
Waaw, du benn problème. Ah, du yaakaar naa accord yi ñu amoon moo app bi moo mat. Xam nga, donc ñu séparé wu à l'amiable.
D'accord. Ci ban label nga nekk léegi?
Bon, actuellement damay liggéey ak Autonomie. Quand même bëri na ñoo xam ne ñu ngi nekk di waxtaan ak staff bi pour signer Baye Mass, mais pour l'instant maa ngi liggéey ak Autonomie. Pour l'instant liggéeyuma ak kenn.
D'accord. Mais nga jàpp ni liggéey, c'est-à-dire boobu noonu gënul nga dem ci label?
Bon, benn côté nag, liggéey seul dafay metti. Xam nga, liggéey en solo dafay metti parce que say moyens lépp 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 yaa koy defal sa bopp. Xam nga, say déplacement tout yaa koy defal sa bopp, say vidéo yaa koy defal sa bopp.
Tey boo waroon génn réew mi, yaay fayal lépp sa bopp, xam nga. Donc dina gën a yomb bu amee benn producteur bu taxaw wala benn label bu taxaw defal la lool, xam nga, ci kaw mu arrangé la. Donc ñun, ci kaw ñu gis koo xam ne arrangé nañu, dañuy entamer liggéey ak moom. Sinon bu ñu ko gisul, dañuy continuer liggéey ni ñuy liggéeyee. Parce que mu ngi porter ses fruits.
D'accord. Démb maa ngi seetaan benn émission ca TFM. Bouba Ndour vous a appelé pour dire que exactement que li ngay def neex na ko. Ñëpp nangul ne Bouba Ndour nit ko xam musique la et tout. Après, est-ce que déggante ngeen yéen ñaar pour liggéey ensemble?
Bon, jotuñ déggante après. Ah, je pense si émission la woote. Mu nekk aussi loo xam ne lu ñuy neex la, parce que duñu nëbb que ni jeunes yi, jeunesse bi fi nekk yëpp di way. Kenn ku ci nekk boo sañoon Bouba Ndour am benn mot bu mu la wax, parce que ku maîtriser musique la. Et puis aussi kilifaam nekk koo xam ne mën nañ ne mooy musique, mooy jëmmi musique fii ci Afrique. Donc mbégte la. Et mais bu weesoo loolu, déggante wuñ. Même bu fekkee quand même envisager nañ déggante après, mais du appel bu ñu seex ak moom, du dara. Xam nga, ci émission bi la woote, def affaire boobu, mooy affaire bu ñu touché quand même. Mais profiter aussi ci émission bi di ko ci remercier bu baax a baax, xam nga. Et puis loolu baax na ci ñun suñu génération. Des fois kenn ku mel ni moom woote ci à l'improviste pour def ce genre de témoignage, loolu dafay encourager jeunesse bi. Donc ma ko ciy remercier bu baax.
D'accord. Leneen li ñuy waxtaanee itam moom mooy milieu showbiz bi. Des fois da ngay dem concert di gis ay artistes ñoo xam ne sax dañuy am problème pour yéeg sur scène. Mais on ne voit même pas Baye Mass, duñ ko gis fenn. Lan moo tax loolu?
Waaw, parce que déjà loolu noonu ngay nga cité sànq, du ñu dal. Du ñu mës a dal, parce que ñun fu ñuy dem, c'est parce que dañ ñu fa invité, xam nga, c'est parce que dañ ñuy déplacer, teg ñu ci ay moyens yu bien pour ñu ñëw. Muy benn. Deuxièmement, du ñu bëgg di dem n'importe où. Dañuy bëgg bu ñuy génn rek mu nekk génn boo xam ne génn boo am importance la. Xam nga, donc c'est vrai que ay jeunes lañ, c'est vrai que dañuy liggéey ak autonomie, mais y a toute une équipe boo xam ne ñu ngi ci ginnaaw di surveiller Baye Mass, di surveiller li muy def. Donc du n'importe où lay dem. Fu ñuy dem rek, dañuy bëgg bu ñu fa demee ñu jox ñu fa suñu cër. Loolooy tax du ñu gis ci yenn prestation yu bari yi. Xam nga, bu ñuy dem ci prestation rek, c'est parce que dañ ci bokk.
D'accord. Nga woy Cheikhul Khadim y a de cela un an su ma juumul. Mais ba léegi nit ñi dañ koy teg, da ngay yaakaar ne son bi démb la génn wala tey. Alors son boobu naka la la dikkee itam?
Waaw, sànq rek sama grand Cheikh Sarr, ma koy nuyu de passage, mu ngi may wax ne li nga bind ci Cheikhul Khadim moom, gisaguñu kuy way comme musique bi ngay def bind ko.
Déedéet.
Xam nga, et puis mbégte la, parce que déjà day nekk koo xam ne képp koo xam ne sénégalais nga, xam nga li Cheikhul Khadim def pour àdduna.
Tout à fait.
Pour le monde entier. Donc bu ñuy bind ci moom, dañuy poser ay questions et puis sorewuñu koo xam ne ni tey jii xam na dara ci moom. Xam nga, yomb nañu pour ñu gëstu ci moom. Donc loolu lañ def après, dajale ko ak cofeel bi nga xam ne tamit am nañ ko ci moom, parce que képp kuy sénégalais am nga cofeel ci Seexul Xadim.
Tout à fait.
Comme ni nga ko amee ci yeneen guides religieux yi. Xam nga, noonu la ñu def ba am benn texte boo xam ne on espère que dina durer dans le temps.
Dafa am benn partie boo xam ne nii itam Sénégalais yi dañ ko reprendre. Je pense que yaa ngi koy gis via ci réseaux sociaux yi, TikTok wala lu mu mën di doon. Alors refrain lañ ko mën a tuddee. Est-ce que mën nga ñu ko wéyal ci en direct, ñëpp di ko déglu itam?
Ci début, ci premier couplet bi la sax.
Premier couplet bi way.
Sa jëmm ju tedd ji fees na sama xol bi, suñ bokkoon jamono ma bokk ci sa gaañe. Jox naa la sama xol bi, jébbal la sama ruuge. Sa leeru xasaayit ye leeral na sama yoon wee. Ànd nga ak tubaab yi te ma soo tooñ borom bi, xalal nga ñu yoon wee. Kuy murit nag tegu ci. Xaw ma ki nga doon man, waaye xam naa li nga ma def man. Ne ñëpp àndu booloo ne jërëjëfe Modou Bamba.
Alors bon, je sais pas, en fait man dama koy déglu, mais damay am ay frisson, maanaam sama yaram bi dafay daw. Maa ngi lire sax les commentaires, mais man li may yëg, ñoom la ñuy yëg. C'est-à-dire foofu bëgg naa xam refrain bi, ci premier couplet bi, son bi da nga tëdd mu ñëw wala da nga doon dox wala naka la ñëwee ci yow?
Waaw, bon, dama toog, mun naa ne dama toog xalaat bindu ko. Ah, même bu fekkee son bi moo jiitu contexte màggal, parce que texte boobu bi ma koy bind yàgg na, du woon texte bu màggal ñëw rek ma bind ko. Donc loo xam ne lu ma yëg la, parce que man su may bind son déjà, Du damay jug ne xaaral ma dem bindi. Du aussi damay jug ne xaaral ma dem tëju yeggal texte bi. Non, man du ma bindee noonu. Même bu fekkee dinaa soxla benn temps de concentration avant may bind. Xam nga, boo xam ne dinaa ko wut peut-être chaque jour, dem benn quelque part, dem géej wala dem fenn pour libérer sama esprit, pour su ma bëggee bind. Mais son la boo xam ne son bu ma yëg la, parce que Cheikhul Khadim ku ma bëgg la. Xam nga, donc ma am ay mots pour moom. Donc man, quand j'écris pour Cheikhul Khadim, c'est comme si damay jàkkaarloo ak nit pour bind. Noonu laa def, jàkkaarloo ak moom, wax ko aussi li nga xam ne moom laay ressentir pour sa personne. Xam nga, notamment aussi pour li mu def pour l'humanité. Donc noonu laa ko bindee et je pense réussir naa lool.
Si dafa waxuma réussir, mais dañuy ñaan rek Yàlla suñu borom gën a wéral baat bi.
Amiin, amiin.
Ndax nag man sànq laay doo di déglu son bi franchement, ndax dama doon déglu couplet boobu kese, mais tey ci suba laa doog jël sama temps di déglu, di dégluwaat, tellement que dafay dugg ci sama xol bi et tout. Alors on va juste parler avant ci featuring yi nga xam ne def nga ko, yaa ngi waajal ay projet et tout, est-ce que mën nga ci dikkaat?
Effectivement, ñu ngi wàcc déjà benn sama premier événement. Donc comme first événement la, dama ne pourquoi pas ma def ko sama gox. Def ko Thiaroye-sur-Mer, mais aussi woo ci banlieue bi. Moo tax ma koy tuddee Bercy banlieue.
Bercy.
Parce que dama bëgg banlieue bi yëpp déplacé wu. Fekk ma Thiaroye-sur-Mer le 12 novembre, incha Allah. Ma koy def ci centre socio-culturel bi. Ñu bari sax dañ ma naan du lieu bi, dañu bëggoon nga def Grand Théâtre, dañu bëggoon nga def feneen. Mais je me suis dit kuy commencer, kuy tàmbali, da ngay commencer fi nga dëkk.
Fi nga dëkk.
Donc looloo tax ma bëgg banlieue bi déplacé wu le 12 novembre, ñëw Thiaroye-sur-Mer, ñu def concert. Comme ça après ñu xool lan moo ciy topp. Aussi benn tournée boo xam ne maa ngi koy waajal ci région yëpp ci décembre bi, incha Allah. Je pense di ngeen ñu si gunge, comme ça ñu indi leen date yëpp. Xam nga, ngeen.
Déjà ñu ngi waajal le 31 décembre. 31 décembre.
Voilà.
Su ma juumul, yéen a ngi jëm Linguère.
Waaw, 31 décembre ñu ngi waajal Linguère. Ah, donc mi ngi noonu, voilà, mi ngi noonu. Donc date yëpp, incha Allah, dinañ envisager indi ko fii. Xam nga, Sans Limite gunge ñu si. Bu ko defee ñu communiquer ci. Def tournée bi ak album bi nga xam ne nag ñu ngi koy waajal ci 2023 bi.
D'accord, tournée, album, après Sorano wala Grand Théâtre?
Bon, xam naa bu ñu jógee Thiaroye moom, dañuy dem Grand Théâtre direct.
Incha Allah rabbi, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Alors sa featuring ak Fa Aïdara ak Xos, naka la demee itam?
Bon, Fa Aïdara ak Xos, bon, dañu nekk déjà ay nit yu accessible, xam nga, nekk ay nit yu sénégalais yi bëgg. Donc ma def vidéo Ndekete Yow, mu nekk son boo xam ne maa ngi ko inspiré woo ci Xuloo bi bu Youssou Ndour. Donc ma ne il me faut ñaari profil yoo xam ne sénégalais yi bëgg nañ leen, te dinañ ma defal tamit xuloo bi ma bëgg ci biir son bi, xam nga. Et puis ak mun naa ne seen facilité wu liggéeyu sama manager, xam nga, ma koy nuyu de passage. Donc c'était vraiment facile pour ñu déplacer wu ñëw ba Thiaroye-sur-Mer, ñu tourner son boobu. Aussi mu bokk son yi ma gën a neex ci samay son, parce que je pense mooy sama premier son bi nga xam ne am na ouverture bi ma doon xaar.
Tout à fait.
Par rapport ak yenn, voilà, yenn influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok beeg nekk ci yeneen RS yi, à travers Xoos ak Faydara.
D'accord, dénkaane itam nga ne ceeg Père Bekkaay Mbaye.
Waaw, sama papa jooju mu jàpp ci son bi bu baax, parce que avant may def Dénkaane, Baye Mass melul woon comme ni mu mel nii actuellement. Donc dañu dem gis ko, mu faciliter, yombal lépp, xam nga, conseiller ñu, xam nga, jàpp si bu baax a baax a baax, ba pare jox ñu xalaatam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënoo ko wax. Donc ma koy remercier bu baax a baax. Saa yu ma toogee ñuy wax ci son boobu, dama koy remercier, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Xam nga, mu te waxoon na ma ko, parce que bi ñu tourné son bay génn, daf ma ne sa est-ce que mës nga am 1 million de vues ci YouTube? Ma ne ko non. Mu ne ma dee dugalal bii nga xool par rapport ak vues yi nga dugal.
Ndeysaan.
Te mooy sama vidéo bi njëkk a yegg foofu noonu ci ay vues. Donc ma ko ci ñaanal Yàlla bu baax, di ko ci jaajëfal aussi.
Amiin. Dénkaane, ban extrait nga ñuy may?
Nattu du wees te du lu bees, jéem a jàpp jàpp ci jàng, dëgg du suufe, xoli nañ ko boole, wàccoo sa ànd benn yoon waliyaano, ñaanal naa la waaw ci bindu mu suufe, ndax bindu ndaw la ci laa jàkkaarloog yow di la wax dëgg, yow sama manga. Waaye dëgg du suufe, dëgg du ndaw, dëgg amul moroom bu jugee ci xolu boroomam. Bés bi la ku nekk di ñaan, donte du lu neex, donte du lu neex nga bàyyi ndey ak baay, Bàyyi mbokk yee, bàyyi xarit yee, dem fekki keneen.
Ko may dénk?
Bon, xanaa ma dénk la soxna si rek, waaw.
Alors mi ngi noonu, mu nekk son boo xam ne nii damay faral di gis man mi nga xam ne je suis dans le milieu, bu ñuy waajal mariage et tout, surtout marié bi dugg, dañ koy teg mu neex lool. Ñu naan Baye Mass, logique bi nga nekk, bien vrai que neex na trop, mais est-ce que yaa ngi waajal itam def mbalax bu saf-saf itam?
Effectivement, viré nañ ci beneen registre. Parce que gis nañ ne Abadan xaw na am rythme un peu. Te rythme bi day yokk justement que ni bëgguñu woon a ñëw rek changer style totalement. Ñëw rek def loo xam ne dafay rëb, dafay brusque de trop. Looloo tax on s'est dit pourquoi pas benn benn. Donc def nañ Abadan, dinañ def beneen, dinañ def yeneen, dinañ def yeneen pour jeunesse bi.
D'accord, mais Baye, son yi ngay woy nii, Baye, on dirait que ku am soxna moom, c'est-à-dire ci moom nga koy inspiré wu du genre, parce que c'est du mbëggeel purement comme Abadan.
Waaw, bon, artiste moom créateur kese la.
Xagoo jabar su ma jógul?
Non, man amuma sax coro bu dëgër sax amuma.
Amoo copine?
Xam nga gel bu dëgër sax.
Louis Amul copine?
Sa waay moom nee na xam, nee na xamul si dara.
Yàlla ñu tiim de, Yàlla moo ñu tiim.
Non, man sérieusement nag, xam nga.
Amoo sax benn copine, benn?
Non, awma benn, man ay jigéen laa am.
Ay copine nga am?
Ay jigéen.
C'est-à-dire artiste nag, qu'on se dise la vérité, fu ñu dem tourner dañ fa am benn wala ñaar wala ñett.
Dinaa fa am ay jigéen, man fu ma dem moom.
Kii di caméra nii rek, fu ñu dem caméra dina fa am benn wala ñaar.
Dinaa fa am. Ah, nduru na ko nag, sa waay moom nduru na ko.
Voilà.
Waaw, mi ngi noonu. Xam Bon, am naa ay jigéen nag, waaw.
Am nga benn?
Jigéen ñi moom samay xarit lañ. Xam nga, mi ngi noonu.
D'accord, Abadan bi naka la la dikkee moom itam?
Waaw, Abadan moom mën naa ne choix wu peuple la, choix wu bon, peuple bi yëpp ñoo booloo ne Mass, il faut nga defal ñu leneen. Donc ñu def Abadan, xam nga, mu nekk aussi loo xam ne lu ñu recevoir la, ñoom lu ñu accepté la. Xam nga, boo xoolee liggéey bi ci nekk aussi, looloo tax. Donc mu nekk son bu neex a fowee, son bu fën. Si premier couplet bi jot na am bind, mais deuxième bi ñu def ko foo fàttaliku. Donc dem jëli rythme zal, sama papa zal bi fi nekkoon. Mais aussi daal di jël foo bu fi nekkoon, xam nga, man dama laa nopp boobu noonu nekk fi. Donc mu nekk son boo xam ne accessible na pour jeunesse bi yëpp.
D'accord, premier couplet loñ ci may?
Moom nee na daf la bëgg piir, nee na dafa bëgg nga nekk kii mu jiital. Moom nee na yaa di kii mu gis, nee na ci ñoom ñëpp yow rek la bëgg a jiital. Nee na dootu la bàyyi, yow la tànn ci góor ñee. Nee na dootu la bàyyi, yow la tànn ci jigéen ñee.
Deuxième couplet nga indi fo, maanaam xale yi di fo et tout.
Sa añ moo dàq lu ma mën a lekk, sa kër moo dàq fu ma mën a nekk. Lu ñu neex lekk, lu ñu neex naan, njaboot gi fecc ak a reetaan. Man dama laa nopp ba di la bëgg a foon. Baal ma yem foofu.
Baax na, di nga fi foon doomu jàmbur de, loolu leer na ma. En tout cas, rendez-vous bi le 12 novembre la foofee ca cinéma bu Thiaroye.
Inch'Allah.
Alors Baye Mass moo leen di woo ci concert bi nga xam ne mu ngi koy amal foofu. Mu woote Bercy, banlieue bi, xam nga, Baye, foofu ndawul cinéma Thiaroye gi ma xam man mii.
Bon, foofu lañ koy def parce que foofu la ñu am. Xam nga, te li nga doon boo ko beñee rek, da nga ciy gën a ñaaw. Xam nga.
Tout à fait.
Donc Thiaroye sur Mer la ñu am, Thiaroye géej la ñu am. Bu fekkee dañ koy boucler ba ñu tëj cinéma ba ne route nationale kenn mënul jàll sax, foofu lañ koy def. Après feneen fii bu ñuy def deuxième, ñu door a génn. Donc Thiaroye la ñu am, banlieue bi la ñu am. Te moom la ñu représenté. Donc foofu noonu kese la ñu am pour def ko.
D'accord, yaa ngi waajal Mbour itam?
Waaw, maa ngi waajal Mbour déjà, maa ngi waajal Mbour le 15 ak le 16 bii nii. Donc ma war a dem précisément Ngaparou, xam nga, Villa Pastèque. Donc war ci ànd aussi ak Lous Entertainment. Donc mu bokk, mën naa ne mooy tijji tournée bi. Ñu war a virer ci décembre bi nag pour def ko date par date, xam nga. Donc Mbour bi ma ci woo aussi 15 ak 16, Villa Pastèque ci Ngaparou, di ci woo waa Saly, xam nga, di ci woo ñëpp ñu ñëw. Bu ko defee ñu def dîner. Soo xam nga génn en classique, def musique bu douce bi, incha Allah.
D'accord, dafa am benn vidéo boo xam ni la fois passée nit ñi ñu ngi ciy waxtaan, moom mooy bu Jeeba bi. Alors Baye Mass, lan nga ñu ci mën a wax?
Bon, je pense pas que dinaa am benn affaire bu vaste bu ma si mën a wax, parce que
Artiste nga, am nga loo xam ni jàngee nga ci vidéo boobu noonu.
Bon, artiste moom dafa am lu ce qu'on appelle liberté. Mais aussi public bi koy recevoir, ñoom aussi dañoo am liberté.
Artiste bi libre na pour bind li mu bëgg a bind, public bi aussi libre pour recevoir ko ñoom ni ñu bëgg recevoir. C'est comme si ndaw bi ma def day am ñoo xam ne dañ koy gisee positivement, am ñoo xam ne négativement lañ koy gisee.
Tout à fait.
Quoi qu'on puisse dire, kenn ku ci nekk, tu es responsable de tes actes. Que ça soit ngay piquer pour benn artiste, que ça soit artiste bi aussi di bind dara, ne ñu xam ne kenn ku ci nekk, yow li nga def, tu es responsable de actes yooyu noonu nga def.
D'accord, en tout cas coow li bari na, surtout clash bi am tamit ci diggante Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick Paradise. Foofu tamit amoo ci xalaat?
Waaw, FN tey moom neex na ko moom, xam nga, parce que Bon, man daal maa ngi seetaan di ree, xam nga.
Yow, ban effet ngay génne?
Même effet yëfi dof nag, man sama bos mi ngi ñëw quoi.
Da ngay waajal effet yow tamit?
Waaw, effet yëfi dof mi ngi ñëw.
Doo ñu ko improviser fii?
Bon, boobu moom da ngeen di bàyyi ma jox leen vidéo bi. Après ngeen xool noo leen koy kiiwee.
D'accord, effet yëfu dof.
Waaw.
D'accord, yéeme na de, mais bon, nañu ko xaar rek. Effet yëfu dof quoi en fait. Baye, sa diggante ak pël bi naka la demee?
Waaw, pël bi man pël bi am na, xam naa am na kuy jaay samay kii, mais sama xarit la pël bi moom. Yàlla xam nga déjà Yàlla dina la jox yaay. Mais mu wëlbatiku nekk sa xarit, xam nga. Moom sama xarit la. Su ma tooñee sax moom bàyyi ma, man lay faral. Xam nga, su ma bëggoon dara te mu xam ne lii du li ma war a bëgg, moom danaan loolu la.
Léegi naa da lay contrôler ba léegi.
Xam nga, donc waaw, dafa nekk juste affaire de yaay, affaire de yaay ak doom. Moom toujours benn nu ma daan wooyee bébé baay lay gis quoi, xam nga. Donc loolu kese la. Et puis mbégte la, parce que nit nekk na, juddu na gisul yaayam. Nit juddu na nekkul ak yaayam. Mais donc bu ñu ko amee suñu wet ba tey, ba pare mu nekk di xool suñu sécurité, di xool ndax tëdd nañ bu ñu joué jee, du nelaw. Ak lu mu guddee guddee day toog xaar ma ba ma ñëw. Des fois damay ñëw fekk ko si buntu kër bi. Donc loolu kese kese mbégte la, xam nga. Aussi di ñaan Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam kanam pour effort yooyu yëpp mu def pour Baye Mass.
Amiin yaa
Baye Mass ba mënu ko sax fay, mais Baye Mass bégal ko au moins.
À part musique bi moom la ñu jeexalee quoi en fait, Baye Mass ban activité lay defaat?
Waaw, maa ngi jàng ba tey.
Yaa ngi jàng? Ban classe?
Waaw, maa ngi jàng ba tey, maa ngi première année.
Oh là là, mais da ngay gis artiste quoi, Bassir, qu'on dise la vérité, da ngay siiw, ñëpp xam na ci abandonne tes études, dem suivre ak dem mot li kii en fait, continuer li nga xam ne moom mooy musique bi. Lan moo tax nga choisir di jàng ba léegi?
Waaw, man nag fi ma bëgg a yegg si musique dafa soxla jàng. Waaw, il faut ma continuer samay jàng. Beneen bi aussi, musique moom jàng rek la àndal. Sànq si suba maa ngi koy wax, musique jàng rek la àndal. Il faut nga jàng pour te ndaw ñi bu ñu bàyyee xel. Récemment laay suivre benn interview Wally, mu ne bu amoon lu muy wax jeunesse bi jamono bi mooy dem leen ngeen jàngi. Donc moom fi mu toll ci musique, bu demee bay wax loolu, ça veut dire jàng loo xam ne ñëpp ko war a def la. Du artiste bi kese, du keneen ak keneen. Donc ñun, man je compte continuer mes études, du ma ko arrêté, ak fépp ñu mën a yegg, même bu fekkee dematuñu ci école yi aussi, dinañ tëju di jàng.
D'accord. En tant que élève, lan ngay wax sa moroomu élèves yi nga xam ne dañuy drogué wu ci classe yi ak di def yu yëfu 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 ñàkk fayda ci biir école yi?
Waaw, lu àndul moom àndul ah. Voilà, li mën a ànd moo mën a ànd, li mënul, li ñaari mënul ànd mënul ànd. Xam nga, école ak drogue ànd, looloo waral ku ko def ñu pointé ko du doigt. Bu àndoon duñ ko wax, xam nga. Notamment ñun defuñu ko. S'il y a aussi des personnes yoo xam ne ñu ngi koy def, ñu xam ne mbaax moom kese moo mën a fay, moo mën a fay baax. Mbon moom mbon rek la mën a fay, xam nga.
D'accord. Baye Mass, artiste nga di jàng en même temps, naka ngay dundee loolu ci biir école bi?
Waaw, bon, man nag si institut bu neex laa nekk, institut boo xam ne bon, ñoom ñëpp dañu ouvert d'esprit. Ba pare aussi ma nekk fa ak samay xarit, xam nga. Donc nekkul affaire bu compliqué. Et puis aussi ñi nga xam ne ñoo gérer institut bi nekk samay xarit, nekk ñu ma bëgg, xam nga. Su ma waree dem fenn sax, il suffit ma wax leen ko rek, dañuy accepter et puis soutenir ma, di ma suivre, xam nga, di ma conseiller aussi. Te loolu c'est pas évident. Xam nga, donc je pense fexe naa ba pallier ko. Ñoom accepté nañ ma seen biir, man aussi comprendre nañ ma aussi ci musique bi may def.
Ndaw nga quoi, yaa ngi door a door, mais am na loo xam ne metti na la quoi ci milieu bi?
Bon, man nag dara métti wu Waaw, dara amul lu ma métti ci milieu, franchement.
Dara méttiwu la? D'accord.
Waaw.
Kañ ngay takk jabar?
Dans 10 ans, incha Allah.
Dans 10 ans.
Kon cela veut dire 2032. Bon, man même man foofu laa jàppoon naa 2032 ma takk jabar. Kon rendez-vous le 12 novembre, incha Allahu rabbi. Ñun waa Sans Limite dañuy ànd ak Baye Mass, gunge ko ci li nga xam ne moom la woote mi Bercy bu Bercy banlieue, le 12 novembre, incha Allahu rabbi.
Bercy banlieue.
Bu ñu jógee foofu dugg ci li nga xam ne moom mooy tournée yi war a am ci région yeeg ci département, incha Allahu rabbi.
mooy
En tout cas ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Lan ngay tàggoo?
Bon, tàggatoo bi mooy dama lay remercier ah.
Merci.
Et puis ci invitation bi. Di remercier aussi waa Sans Limite. Donc encore une fois di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñooy suivre Baye Mass. Surtout sama xarit yi jigéen ñi. Parce que Baye Mass moom mun naa ne jigéen ñi ñoo ko indi fi mu nekk nii.
Voilà, bëggoon naa taxaw foofu jigéen ñi, mais boobu dama koy bàyyi sax. Sa digganteeg ñi nga xam ne ñooy producteurs yi, gis nañ la choix, joué nga fa sax rôle, gis nañ la Impact, gis nañ la Marodi, c'est quoi le problème?
Waaw, bu fekkee nag lépp loo xam ne film la bu collé ak Marodi, mun naa ne lien bi mu ngi jógee ci néegu rap bi ma nekkoon. Waaw, bu fekkee choix moom, Cheikh Ndiaye moo ñu dégg ci otoom. Parce que il paraît que dafa am benn kenn ku jigéen ku mu àndaloon, jóge tournage di ñibbisi. Mu teg ko ci otoom benn xaritam. Donc mu ne ko kii kan la, son bi neex ko. Donc mu contacter ñu, contacter sa manager ci guddi bi. Ñu dem rencontrer ko, déggoo ak moom. Bi ñu jubóoyee ak moom, loolu moo ñu dugal ci biir choix.
D'accord, mais bo regret amu ci?
Amul benn regret, amuma ci benn regret. Donc xam nga, positivisme kese laa ci am. Xam nga, àdduna bi lépp loo xam ne dafa ñëw ci sa chemin, daf ci waroon ñëw.
Sant Yàlla.
Bu si jógee aussi, àppam moo mat, da ngay dem nga jàll ci.
D'accord.
Voilà.
Sant Yàlla naka la la dikkee? Ñu jeexal vite fait.
Waaw, sant Yàlla ndax Yàlla lu ñu defal. Ay xale yu ndaw lañ. Franchement, 17 ans laa commencé musique, yàgguma fi. Donc Yàlla ak fi mu ma teg, te aussi koo wax bu ñuy wax si Baye Mass lu rafet la ñuy wax. Donc sant Yàlla ci loolu. Sant Yàlla aussi ci milieu bi ñu nekk. Sant Yàlla ci cadre de vie bi ñu Yàlla créel. Looloo tax ñu sant ko. Parce que moom moo ne ku sant ma dolli la.
Wallaay, la in zakartum la azidannakum, da ngay sant Yàlla, Yàlla dolli la. Ay ca ñu jeexal vite fait.
Bon, foofu laay retentir di leen remercier waat encore une fois. Di remercier Thiaroye-sur-Mer bi ma jógee, parce que ñooy doole Baye Mass, surtout la banlieue aussi. Xam nga, propulsé ko ci région yi fi nekk yëpp yëpp yëpp. Di leen woo nag le 12 novembre encore une fois, ñu fekk si ma Thiaroye Géej, incha Allah ñu def concert.
D'accord, merci beaucoup Baye Mass.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup Baye Mass. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 12 novembre, incha Allahu rabbi. Bu ñu fa jógee itam daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy tournée yi. Moom nag ñu ngi koy ñaanalaat bu baax a baax, Yàlla gën koo sàmm, Yàlla kàttanal ko, bàyyi ko fi, musal ko ci cat ak làmmiñ ak balaa ak yu bon yi nga xam ne ñoom ñooy freiner artistes yi. Ñi koy gërëm bu baax a baax. Bien vrai que tey xawoon na tàng, y a beaucoup d'embouteillage, mais nag ñoom def nañ seen kéemtalaay kàttan. May gërëm bu baax Lucie, jërëjëf, merci aussi. Merci, merci. May gërëm bu baax a baax Bachir, di sargel, di souhaiter sama benn jigéen bëgg la lool moom itam, Ndeela, dafay anniversaire, sopp la lool. Mu ne ma: "Alburax, waxal ma Baye Mass mu souhaiter ma joyeux anniversaire." Nga ñaanal ko moom Ndeela, Yàlla sàmm ko, taaliba Serigne Saliou la.
Ayca.
Bëgg la lool.
Ndeela, Ndeela, dañ lay ñaanal Yàlla. Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam kanam kanam. Yow moom birthday bi nga am kenn amu ko.
Wallaay.
Naan la bés bu dellu si dafa neex, Yàlla na ngay maamee dundal ba mu yàgg lool ba say may di baawaan. Happy birthday.
Happy birthday to you à Ndella. Ndella sama rakk ji, maa ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla sàmm la, aar la, musal la nu musalee mbaam xuux ci màggalug Serigne Touba gi. Nit ku baax, nit ku am yërmande, bëgg ma lool tubaarkàlla ba amul ci man sago. Ndella, bien vrai que Ndeye Aïda moo ñu présenté, mais nag depuis lors nga jàpp rek ba ñu bàyyi. On te souhaite beaucoup de bonheur. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñi gërëmaat bu baax a baax Baye Mass, di gërëm itam tout son staff, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Merci beaucoup à toutes et à tous. Merci Bachir.